Waaw, léegi si mën naa si
Saa bi nga wax tey pareegul.
Maa ngi tudd xaaral ma woo ko, man maa ngi doon miral xaaral ma woo ko
Sooy paanu fruit lañ ko waroon a teg ak ay boisson, man da ngay xëcc di lekk di naan.
Ak seen jëwriñ.